Instrumentalisé noonu la ko bëgg a waxee. Xëy na sëñ bi, sëñ Làmmiñu Daaru, ban jàngat ngay def ci dossier boobu? Ndaxte Babacar Ba Forum Justiciable mu ngi naqarlu bu baax ci puus gi ñuy puusaat seen délibéré bi boobu ba léegi, ndax dafa jàpp ne loolu dëppoowul ak yërëm doomi aadama. Nga jàpp ko rek bàyyi ko ci kaso di ko xaarloo, saa bu ñëwee nga ne ko delluwaatal, nga toog xaar ba bis sàngam mu ñëwaat, nga delluwaat delloowaat ko. Yow sa jàngat ci dossier Moustapha Diakhaté ak Bassirou Fofana, ñu bari jàpp nañ ne politique moo ci ëpp.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay delloo di la ziarwaat baax a baax. Man de maa ngi ñaan Yàlla bu ñëwaatee sax ñu puusaat ko.
Déet waay.
Mu gën a dem. Man moom laay ñaan Yàlla, saa bu ma xëyee gis ñu puus ko damay kontaan. Bu ma xëyee loolu laa njëkk a vérifier.
Ñu puus seen
Ñu gën a puus seeni dossier, nañ fa tëdd ay at. Nañ fa tëdd ay at ngir ñu mën a defar réew mi.
Mais sénégalais lañ comme yow.
Même bu ndee ay sénégalais, man yéenewuma leen ñu dund ci bitti.
Ay père de famille lañ aussi.
Même bu ndee ay père de famille, nekkuñu ay père de famille yoo xam ne dañoo war a dund ci biti, ci biir lañu war a nekk.
Lu tax nga jàpp ne ci biir lañ war a nekk alors que ay
Parce que dañoo deful yëfi ku war a nekk ci bitti. Parce que mag mu tel na Moustapha Diakhaté waroon a nekk bon exemple fii ci réew mi, mu bokk ci mag ñi gën a ñàkki teggin ci Sénégal. Ku mel noonu lan lay def ci biti? Ku mel noonu ci biir la war a toog. Te loolu muy wax naan dee ci kaso bi bu ko ñoree, loolu du ko bind ci communiqué, dafay dee. Jërul bind. Samay mbokk buñ ma seet si, buñ la seetsee permis bi yow lañ koy jox, yow détenu bi neel bu ma dugg. Ñun dañoo nekkoon ci kaso yi, nekkoon ci commissariat yi, nekkoon fépp di dégg li muy wax. Loolu mu ñu yéene woon, lu ko raw lañ ko yéene. Maanaam dañuy defanteeg moom ba biir bàmmeel.
Déet waay yow.
Barke alxuraanu karim.
Ëpp na de.
Kenn ku ma ci yéene nga génn nekku ci. Su ma doon siis dama leen di tëj ba damm ci caabi ji.
Mais jàppoon ni nit nga tane ko, bu fekkee da ngeen a jàpp ne moom da leen yéene woon lu bon, yéen ngeen yéene ko leneen lu bokkul ak leen.
Non, ñun jotewuñ réew mi noonu. Gat sa gat sa lañ jote réew mi, jotuñ ko ci lu metti.
Léegi ci gat sa gat sa ngeen di.
Ci lañ ko fas yéene yore ba jubbanti réew mi, insha allahu rabbi.
Du ngeen ko doxal ci démocratie.
Démocratie la Sénégal.
Ak ci dal.
Dama ne ci démocratie moom mooy bu nit wàccee yoon nga teg ko ci yoon.
Mais sëñ bi, sëñ Lamine, seeni discours dafa wuuteeg loolu discours président de la République. Moom dafay apaiser.
Apaisé wut de. La fan la
Président dafay woote jàmm, dal, nañu booloo nekk benn. Moom
Waaw, léegi ba mu wootee jàmm, woote nañu booloo, luñ ñun luñ ko wax.
Yéen le contraire ngeen di
Ñun ñu ne ko jàmm dëgg moo koy laytaay.
Dëgg day ànd ak jàmm nag aussi.
Waaw, non, mais dëggay jiitu. Balaa jàmm ñëw, dëgg day ñëw ba pare, dëgg jàmm doog a tege ci kawam. Bu boobaa bañatuñ ko, mais fi mu toll nii dëgg moo amagul. Il faut réew mi am dëgg ba pare. Dëgg mooy ñi nga xam ne dañ leen a rey ñu àtte leen. 2000 personnes yi tëj ñu jaare leen mbir mi ci yoon. Ay nit exilé wu def lu ne ci réew mi nga naan jàmm. Sëñ Tuubaa nee na fu dëgg amul, bu fa jàmm njëkkee it du fa mujj. Ñun njàngale moomu la ñuy topp, moo waral ñuy woote dëgg. Te dëgg na ku koy woote kalaasu Moustapha Diakhaté ak ñenn ñi nekk ci bitti, ñoom ñépp ngay dajale tëj ci kaso bi. Boo leen tëjee garanaat du tàkk, ak pneu du tàkk, tekkiwuñ dara ci réew mi.
Mais njàngaleem Sëñ Tuubaa bi ngay wax moom pacifiquement la daan régler ay problème am, ñi ko jàppoon.
Ñun pacifiquement lañ koy réglé nii, lii pacifiquement la.
Di ko sonal.
Bu dëgër bi ñuy attanuñ ko, lii pacifiquement la.
Daa turan moom dafa baale woon. Ne
Dama ne turan gi moom, turan gi kum neex nga turan sa turanu bopp.
Yéen du ngeen ko turan yéen.
Waaw, mais kum neex it nga bañ a baale. Yàlla ci boppam mi sàkk ñëpp, Yàlla moo ne suñ la tooñee, bu la neexee baaleel.
Bu la neexee fayul.
Bu la neexee fayul. Ñun baalewuñ. Dañu fayu.
D'accord, loolu mënuñu ci dara.
Mais avec ça, Tey jii jàppoo ne yéen ni ngeen jotee réew mi, comme ni nga ko waxee, gat sa gat sa ak coono ak ay problème ak yi nga xamante ne moo di fitna. Ni ngeen ko jotee, est-ce que fitna googu noonu tey jii loolu la Sénégal soxla ak fi nga xamante ne fa lañ toll, ñu am ay problème économique, problème sanitaire, éducatif, nga xamante ni jamono ji liggéey dafa war a taxaw, ñu war a liggéey, liggéey boobu noonu nga yaakaar ne jàmm waru koo jiital pour ñu mën a liggéey réew mi?
Maam daal jàmm moom foo ko indee dëgg ngay indi ba pare. Jàmm da koy jiital ak lépp, dëgg a koy jiital ba pare. Te réew mi maanaam fitna dafay amul, maanaam benn problème amu fi.
Mais nii nga waxee nii.
Ay sambabooy yuñ denc ci kaso bi moo fi am. Te ab sambabooy dañ koy denc. Maanaam fitna moom Non,
Mais ay présumé innocent lañ quand même. ba keroog ñu leen di juger.
Dama ne présomption d'innocence ak yooyu yëpp ay loi réew mi yoo xam ne ay nit ñoo dajaloo ci tappale bind loi yi ñoo dindi loolu.
Mais nit day rey fii, mu leer na la moo rey, nga gis ko, ñu naan la présomption d'innocence. Yow ci sa bopp, bu ko yoon defee présomption d'innocence, yow ci sa bopp doo ci sa xol doo ko jox présomption d'innocence, parce que da ngay xam ne moo rey. Mais fii li ñu fiy def, tant que lijjanti wuñ ko ci dëgg, jàmm du mën a am ci réew mi, ak ku ko mën a woote ak boor boo mën a bokk, duñ la ci wuy ci.
Waa làmmiñu lijjanti dëgg la wala nekk di fayantoo ak li nga
Du fayantoo, lijjanti dëgg la. Am na ñu gënoon a tooñ président Ousmane Sonko, ñu ngi ci bitti di togi doxi seen soxla, parce que génnuñu wax luñ leen di jàppee.
Mais li ngay wax ni nga yaakaar ne doo may ñi nga xamante ne dañu taxaw di wax ni da ngeen a singili ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo nekk ci kaso gi.
Ah non, ñooñu leen seen problème la. Man concerné wu ma leen, toppatoo wu ma leen lu leen neex. Man damay xool li nga xam ne mooy dëgg, ma di ko tranché, di ci dox.
Mais ni nga ko waxee, je veux dire que même bu dee dañuy ci fitna, on dinañ gouverner ci gatsa gatsa.
Waaw.
Est-ce que loolu la soxla Sénégal?
Parce que soxla Sénégal loolu la soxla. Sénégal, peuple sénégalais ñoo soxla loolu. Ñoo soxla ñu jël ñi teg leen ci yoon. Man damay dugg ci taxi, damay dugg dem ci garan place, ci mbedd yi laay dox. Taximaan yeeg yépp, li ñuy wax ne lii bu ngeen ko lijju tax tabax leen Sénégal ba mu taaru, defar leen ay tali, def leen lu leen neex. Mais ñi nga xam ne ñooy manqué de respect président ak premier ministre, loolu moom dana dakk insha Allahu rabbi, ak nu mu mën a dakkee. Loolu peuple bi ci boppam moo koy demandé, peuple bi moo koy demandé, moo waral ñu war cee dox. Te justice ci peuple bi la war a àtte, wërta àtte ci caaxaan yii, voilà.
D'accord, ñu wéyal ba tey, daal di faram fàccewaat leneen ci ay xibaar ginnaaw xibaaru ko Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana. Dañuy dem ci Bougar Diouf, yaakaar naa noonu la tudd, bokkoon ci coalition Diomaye président. Foofu nag dañ ko faa sanctionné ngir rek la mu def ci ay critique, waaye jamono ji génnaat na ca Seneweb, defaat yeneeni xeetu révélation, moom Bougar moomu le.
Mu ngi noonu, mu tudd Bougar Diouf, nekk membre bu coalition Diomaye président. Moom nag dañ ko sanctionné woon, daal di koy génnee ci li nga xamante ni moom moo di ca groupe WhatsApp ba li en plus li nga xamante ni nag moom moo di ay sorties yoo xamante ni nag defoon na ko jëmale ko ci leaderu Pastef bi di premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag tax na ba ñu retiré ko fa nga xamante ni moom moo di ca groupe WhatsApp ba. Moom Bougar Diouf daan na nag réagir et que mel ni daan na retiré li nga xamante ni réitéré critique yi nga xamante ni moom la def. Du ñàkk yi tamit ci suñu yeneen jotaay dinañu andi kàddu yi nga xamante ni nag moom la wax ci vidéo bi nga xamante ni def na ko ak waa Seneweb, Alioune.
Mbirum Bougar Diouf, làmmiñu daaru boobu itam, lan nga ci xalaat? Critique yi mu critiqué président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko premier ministre, moo tax ñu rocc ko ci groupe WhatsApp ba. Ba loolu sax nag ñenn ñi jàpp nañu ne àndul ak démocratie, maanaam nit ki da nga koy bàyyi même bu bokkee ci yow mu mën a wax, dégager li nga xam ne moom lay sant, moom lay yëg ci xolam, au lieu que nga naan ko boo fi waxee lii da ngay génn ci groupe bi. Yow ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man waxuma la groupe WhatsApp sax, mais coalition Diomaye moom la ñu war a tas.
Coalition bi ci boppam.
Waaw, coalition, maanaam coalition bi ci la àndut bay ànd ci ay Bougar. Man turam tey laa ko mas a dégg, photom tey laa ko mas a gis, xawma ko. Dégg naa parti politique la yor. Sénégal moo neex rek ba yambar mu jóg wuti parti politique. Yow koo xam ne yow sa ndey àndut ak yow, sa baay àndut ak yow, sa jabar àndut ak yow, nga jóg ne da ngay wut parti politique taxaw samp. Ñu bëri tey lan mas a dégg aw turam, ñu bëri tey lan mas a dégg aw santam wala aw photom. Bokkul Pastef, coalition Diomaye président la bokk nee na. Ni ñuy defee moom mooy su nguur di bëgg a jeex, dañuy jóge fenn pour dem fenn. Xam na ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy falu, ñu ñëw ne nan bokk ci biir coalition bi. Suñ bokkee ci coalition bi, mën nañoo fexe ba dal ci ab ministre, wala ñu dal ci ab DC, wala ñu dal ci ab PCA. Suñ ko mënta am, ñu dal ci ab député. Député googu nag moom la président Ousmane Sonko fat, moo waral mu ne leen demewuñ coalition Diomaye yi, parti Pastef la ñuy demee. Maanaam bu demewut woon parti Pastef, genre yu mel nii lay def ci liste yi, ñu war ko di ko wax lu ko neex. Léegi nag liñ bëggoon ci coalition bi, loolu lañ amut. Bokkuñ ci coalition bi, ay opposition lañu. Te man dama bëgg nit sooy def dara da nga koy assumer, nga génn nga wane ne man fii laa bokk, fii laa féete. Mais boo nekkee ci biir ngay xas, dañ lay génnee ca WhatsApp ba ba lu ëpp WhatsApp ba. Man li ma bëgg mooy ñu génnee, ñu tas coalition boobu, parce que coalition boobu amul njariñ. Nanu ko tas.
Gunge ba ngeen nekk ci kaw bopp nguur gi.
Déedéet, ay tappalekat lan yu doon wuti poste.
Moo leen taxoon a ñëw.
Mais gunge nañ leen quand même.
Mais amuñu dara.
Te D'accord ngeen ba defar coalition bi ba ànd ak ñoom.
Amuñuy nit. Xam nga, bu ñu amoon i nit mu feeñ ci législative yi, ñoom ñëpp ànduñ ci woon. Te biñ demaatee, leen am ci ay voix ci législative yi moo am, moo ëpp liñ am présidentielle. Kon coalition Diomaye dañ ko war a tas, taxawal beneen coalition boo xam ne day gëm président Ousmane Sonko, boo xam ne day gëm vision 2050, mais pas mbalit yi nga xam ne kenn xamu leen. Ay mécontent lan jóge ca àll ba dugg ci biir coalition bi, doon wuti ay poste, mënuñu koo am, ñu génn di sànni ay xeer. Ñii taxul ñoo jóg. Coalition bi moom la président Bassirou Diomaye war a tas, sànni ko ca àll ba, ñu créer beneen, parce que du coalition bu am njariñ. Man loolu laa gëm. Lépp lu mu génn di wax ak opposant la, na dem ci coalition ànd xeex Sonko, mu dem lii ñëw ji foofu, ñu jàkkaarloog moom. Loolu moo gën quoi.
Mais ci biir coalition boobu am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir nguur gi, yore ay poste, ku ci mel ni Aminata Touré, Boubacar Camara, Mary Teuw Niane, mën nga ci lim sax ñeneen. Lu waral nga bëgg rek ñu tas coalition bi nii nii nii, wala da nga jàpp ne ñoom ci système bi lañ bokk ba léegi, maanaam ci lu bloqué yu bari ci nguur gi, ci ñi président parti Pastef doon waxal keroog?
Waaw, loolu laa gëm, parce que coalition bi am na ñu baax ñu ci bokk, moo war moo tax ma ne ñu tas ko.
Ñu tas ko comme
Maanaam bu ñu tasee coalition bi, du tee am na ñu nekkoon ci coalition bi, da nga leen mën a indi, mais mbalit mi da nga leen di jël sànni ca àll ba. Sànni bukaar gii.
Bu leen dénigré yow tamit nag.
Non, ay mbalit lañ.
Ah mais.
Mais bul waxee noonu.
Non, ay mbalit lañ. Xam nga, mbalit moom mbalit dong la tudd. Am mbalit da nga naan ko mbalit, parce que dafa am loo xam ne ay tappale la.
Wax yi dëgër na torop.
Non, Sénégal moo ko ma dama ne ay mbalit lañ, ay tappalekat lañ. Am mbalit, mbalit lañ koy woowee, parce que koo xamante si nii dangaa créer parti politique, créer woo ko ngir jëlu mairie, créer woo ko ngir doonu député, créer woo ko ngir doonu président, waaye da nga koo créer ngir dóor. Loolu yëfi mbalit la. Fii kum neex, bu ma neexee ma dem créer ji parti politique, mais xam naa ne du ma am dara, mais dama koy def ngir ñu naan chef de parti la. Loolu amul njariñ, te ñoom moom la ñuy def. Te coalition Diomaye bi loolu def cee bari. Coalition Diomaye bi 90% gépp ay kulunaa lañ, gëmuñu Sonko, gëmuñu Diomaye, seen bopp kese lañ nekk.
Seen intérêt moo leen tax a dugg ci coalition bi.
Seen intérêt moo leen tax a dugg ci politique bi, dugg ci. Mais fii ci Pastef moom kekk la nen du fi bonde. Moom ku mu leer na da nga noo infiltré, danañ la génnee, parce que ñun ku dut Sonko bàyyiwuñ la xel. Ku dut Sonko laa la wax, ku dut Sonko bàyyiwuñ la xel. Ku dut Sonko, koo mën a gis ci Sénégal mu nekk fi di noyyi wala muy sojo ko wér te doo Sonko, amuñ sa complexe, koo mën a doon.
Mais Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Waaw, Jomaay mooy Sonko. Baatu Sonko gi ngay dégg ci Jomaay, saa boo demee ba déggatoo ko ca Jomaay rek, pare nañ ci moom. Waaw, amul lii. Ñun fi ñu jëm fii rek, Sonko rek moo nu joxoon Jomaay, ñu xam ko. Ñun Jomaay xamuñu ko woon. Jomaay bu ñu ko daan campagne, bu doon sikkim bi la ñuy wax pour man koo expliquer suñu maam yi ak suñu baay yi. Waaw, dañ naan boroom sikkim bi pour ñu xam ko. Te noo ko doon campagne di wàcc ci terrain bi di ko parrainage. Lu nit def ci parti bi, ñun dañ koo def, te soxlawuñ ci poste ndombal tànk, soxlawuñ ko ci. Te bu laajaatee wàccaat ci télé bi, terrain bi, xeexaat, joxewaat bakkan, demaat kaso, ñu defaat ko ci kàttanu Yàlla.
Mais yéen, nit ki ngeen, nit jëmmi Ousmane Sonko ngeen bëgg wala projet bi ngeen di topp, comme moom li muy faral di wax?
Sonko mooy projet bi. Maanaam bala ngay aar projet bi, da ngay aar Sonko.
Moom mooy projet bi.
Moom mooy projet bi. Mënoo ne da ngay aar projet bi di fi bàyyi Sonko. Sonkoy projet bi. Saa bu taxawee, projet bi day taxaw. Mais tant que mi ngi fi, projet bi day dem. Léegi nag dañuy aar Sonko ba Sonko yi baree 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 bari ci biir, ndax Sonko vitesse bi mu daw dafa bari. Pour nga gis patriote bu ko dab day jafe. Léegi nag pour nga mën a aar projet bi, da ngay aar Sonko, ndax Sonko moo nu wan lu du benn politicien mësta wan. Moom moo nu wan loo xam ne benn leader mësuñu ko wan. Moo nu wan ngor goo xam ne benn politicien mësuñu koo wan. Te joxuñu xaalis, joxuñu dara. Au contraire, moom mooy laaj ñu di ko jox. Moom saa bu soxlaa, incha Allah, bu gestoo dana nu gis, bu soxlaa dana nu indi lum laaj ci kàttanu Yàlla dana nu ko def pour Sénégal gii mën a tege ci yoon, pour li nga xamante si nii bëgg na ko fi mu mën a am, incha Allahu rabbi.